Képp ku bëgg suivre suñu chaîne bi ci Siggi Info, na nga abonné te bës cloche de notification bi ngir nga mën a jot ci yeneen vidéo.
Ak di leen baal ak di wax ne koñ bi moom, képp ku fi teew rek, imaam nga teewal. Ku def daje ci koñ bi rek, imaam nga ko defal. Te it wax dëgg Yàlla, ku defal imaam dara, ñun nga ko defal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla gën a dëgëral ci barke Yonent bi salaa salaam. Di nuyu Cheikh Abdoulahi Dieye, di ko sant bu baax a baax a baax, ndax xam naa ni daje woon nañ, Yàlla defaat ñu dajewaat tey, waaye waroon naa nekk bu yàgg, ndax benn wóllëreem buñ naan Baaba, dëkk ba Petit Thialy, waxoon naa la ko bi ñuy maye Awa Sila. Waaw, te ñu bàyyi la ko woon. Waaw, sa ki nga xam ne moo nekk ci yow, di lépp ci yow, doon ko takk, Awa doomu Mbaaco Wadd. Waaw, magam sax mu ngi fi, Ummi Sila. Baaba yàgg maa wax say mbir, waa yàgg a waxit yu baax yi ngay def. Wax dëgg Yàlla, di ma la ko wax toujours, di sàkku it pour ñu lay ñaanal. Te it wax dëgg Yàlla, waa Buntu Dépôt, ku mel ni Baye Laay Amar, Ablaye Ba, Mouhamad Amar mi nga xam ni mooy mag ci Baye Laay, di kilifa ci kër gi, moom it di wax ci yow lu baax. Sànq rek lañ toog, Mouhamad di wax ci yow lu baax, boole ci it soxna yi ñoom Cillo mii, Cillo Sekk mii, ak soxna yi teew yëpp. Wax dëgg Yàlla, di wax teraanga yi nga leen daan defal ak yi ngay def yëpp. Ba sànq rek la ma Omar Cillo naa ma mooy ki nga xamante ni moo joxoon xale yëpp kaye, jox leen fourniture yu bari, macha Allah. Kon ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax. Loolu nga def, ñun nga ko defal. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla gën a dëgëral. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Barki démb rek bi soxnay koñ bi di def fii conférence, nga indi sa teraanga gu baree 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 bari, jox ko Baye Laay, Baye Laay ak Ablaye ak Mouhamed, ñu teewal la fa commencement ba fin. Te dafa guddee tas, ñu toog fa ngir sa jëmm ji. Te moom mii daa waroon a ñibbi, waaye dafa toog ngir sa jëmm ji ak ngir soxna yi bëgg guñ la bëgg. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla gën a dëgëral ci barke Yonent bi salaa salaam. Teraanga gi ngay def ci dëkk bi, di ko def ci gox bi, yal na la ci Yàlla jàppale, yal na la ci Yàlla jàppale. Waaye di la xamal ne la bul fàtte waa Buntu Dépôt. Bis bu ne ñoom ñii dañuy toog di la waxtaane, soxna yi it dañuy toog di la waxtaane. Lépp loo am nang ci boole Buntu Dépôt, looy waxit nang ci boole Buntu Dépôt. Ah, boo ko defee de, wax dëgg Yàlla, ah, ñoom dinañ sant, dinañ gërëm, ndax nit boo koy waxtaane, di ko sant, di ko gërëm, lu ñu xewle wala looy def nga ne ci présent, da leen di neex lool. Kon ci barke Alquran gi ñuy jàngale, barke imam Jara mi nga xamante ni moo jiite rek tàkkusaan te mooy jiitewaat timis, yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla gën a dëgëral. Di la dénkit doomu Buntu Dépôt yi, muy Baye Laay, Ablaye ak Mohamed. Ñu ngi la koy dénk bu baax a baax a baax, di la dénk mboolem jullit, képp ku ànd ak yow, ñu ngi la koy dénk. Yal na leen Yàlla gën a dëgëral, yal na leen Yàlla gën a dëgëral. Boo xoolee ñii ñu la teeroo nii, te ñoom ñëpp dañoo war a dem dekkali reer, nga xamante ni saf nañ la yow. Kon nag war nga leen a safoo. Kon nag yal na leen Yàlla safante ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaam, kàddu yooyu la ñu amoon ci li ñuy yëkkati. Waaw, tey kàddu yu ñu yëkkati rek, imaam moo ko yëkkati. Imaam mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm, mu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla gën a dëgëral ak ñi nga àndal ñëpp. Li ngay yóotu, Yàlla nga ci jot ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbooloo mi, ku si nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak si sa sant. Ñuy wax président Ablaye Dieye, dalal ak jàmm. Waa Buntu Dépôt ñu ngi lay dalal jàmm. Ñun nag ñoo ngi dalal tey jii mouvement bi ñuy wax ADAT, moom may ànd dooleel le président Ablaye Dieye. Tey ji da ngaa ñëw Buntu Dépôt. Si li ñu wax rek, dañuy gàttal comme temps bi Xaw na xat. Démb, macha Allah, ñëw naa sa siège. Ba ma demee, dugal nañ ma ci comité électoral bi, def nañ ma coordonnatrice. Te madame Mbacke, incha Allah, doom déception ci man. Poste bi nga ma jox, bu soobee Yàlla dinaa ko assumer. Xam nga lu tax ma ne mun naa ko assumer? Parce que ñun politiciens lañu, ñun suñuy maam ay politiciens lañu. C'était au temps du Parti socialiste. Ci Yacine Diagne mii toog fii, suñu maam dafa àndoon ak papaam. Papaam defal ñu fi teraanga. Ce sont des gens yoo xam ne tey ji bu ñu toogee duñu leen fàtte. Kon Thié Yacine bu ñuy dugg sur le terrain, jógee Bayal ne damaa bëgg ngeen jàppale président Ablaye Dièye, dinañ ko jàppale. Keroog Baye Laye Amar fii nga ñu recevoir si biir kër, vous m'avez donné la parole, ma wax. Mais ba ñu toogee après, amul suivi. Dañoo am avec ana sama waa avec, jóg leen ngeen présenté wu seen uniforme yi pour vous faire plaisir. Ma ne nañ sol uniforme ñu ñëw wuy si la. Gis nga moom laa sol, ñun ñëpp ñu ànd ñu sol suñu uniforme. Tout simplement, c'est pour vous faire plaisir, monsieur le président Ablaye Dièye. Ñun nag dañoo nekk fii ay jigéen. Fii nag am na ñu fi taxaw, waaye nag ñi fi taxaw ñun ragañu leen, ragaluñ leen. Ñun dañ lay jàpp, incha Allah, conduire la, jàppale la, élire la, fal la, incha Allah, te bu soobaa dina la jik. Ñu conduire la à la mairie de la ville de Thiès, dinañ la ko jox. Boo ñu laajee zone est, incha Allah, dinañ la ko jox. Parce que man mi taxaw di wax fii, man je suis politicienne. Man surtout Isaaxa Kanté ragaluma, man gaynde laa. Sama maam Conga Cissé, ku mu mos a dalal fii, mu këram nga doon, kër ga nga doon ñëw suñu kër. Boo ñëwee nga ne ko Conga Cissé ñaanal ma. Te sama maam boobu, ku mu ñaanaloon, la nga doon bëgg, macha Allah, da nga ko doon am. Kon tey deretam tey bu taxawee jàkkaarloo ak yow di wax ak yow, incha Allah, monsieur le président, li nga bëgg da nga koy am. Beneen dinañ wax, parce que tey c'est le cadre de la politique, ndax ñun dañ ci am notion. Dafa am suñu ay yaay yu ñu fi am yoo xam ne waruñu leen fàtte. Ku si mel ni feu Adja Fat Dramé, c'était une socialiste, ñu àndoon ak moom, mu initié ñu sur le terrain. Booba ñoo ngi nekk ay xale, mu nuroo ak yow liggéey, parce que c'était une dame sociale, kenn du ko fàtte. Lu ko nit mos a jox, jox na ko. Ci Yacine mi nga àndal tey, papaam loo ko mos a jox, andil na ko fii. Amoon nañ fii problème mu robinet, pa naatu ko Jaañ, Yàlla na suuf sedd si kaw, moom moo ñu ko fi andil. Ñu inauguré ko, tuddee ko madame Tata Traoré. Kon boog tey ji fi ñun, macha Allah, dara jeexaluñu. Man démb li ma wax rek si siège ba, monsieur Ablaye Dieye, man nee naa li tax ma bëgg la, man amuma dara, mais man une dame sociale la, te dama nekk tamit bëgg ànd ak ku dëggu. Ma gis ay qualité yu bëree bëree bëri yu ma neex si yow. Yàlla def ñu bëgg nga yàgg a ñëw si yow ñun, mais mënuñu ko am ba Yàlla def Thié Yacine ñëw. Mais ba Thié Yacine ñëwee, ñun suñu avec bu dara amoon te information dawatul woon, par le biais de Rahim, avant-hier, mardi passé, mu ñëw fekk suñu avec sans sax mu yëgal ñu. Mais ba ñu ñëwee tamit dañ kaa dalal, parce que ñun nee nañ ko bëgg Ablaye Dieye, président Ablaye Dieye, ñun bëgg nañ ko. Ba mu ñëwee mu ne Ndeye Khady, jóg leen ngeen jàppale président Ablaye Dieye. Man ko Rahim, amul benn problème. Mais Thié Yacine Diagne fekkoon nga ko sur le terrain. Thié Yacine maak moom réeréwuñ, parce que c'est mon frère. Hier waxtaan naa ak moom, ma ne ko Thié, bu soobee Yàlla, li ñu la waxoon fii kër Baye Lay Amar, dinañ ko defaat, dinañu toog, dinañ la jàppale. Jàppale bi mooy sa candidat li mu bëgg ñu jox ko ko. Madame Mbacke, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay. Tey ji waa PVD dañu waroon a ñëw teeru la ak seen xiin yi, wan na dañoo ànd ak sa borom kër, parce que fii nag ay taalibe mi ngi fi. Mais par la suite, information bi ma am, dañu ne ma ñoom aussi yéen da ngeen fa war a dem. Kon dañ la doon bégal, teeru la comme ni ñuy teeroo buur. Tey si délégation bi, sama frère mi ngi fi di Mbay Seen, moo ma yar, yàgg nañu ànd sur le terrain politique. Umili xam nga ma fii, ku nekk na nga mënee xam nga ko. Man ñii samay doom lañu, bu ñu bëggee damay ñëw bootu seen gannaaw, parce que tey ji samay doom lañu, amuma benn différent entre ñoom. Bañ ma wooyee, su ma neexoon ma toog, ma le président ma ñëw fekk sama kër, mais dama ne Bàyyi Laay dama la convoqué Baye Laay, ma ne man dinaa leen fekk si kër Baye Laay Amar, parce que tey samay doom laay ñëw fekk si. Ablaye Ba, dama lay encouragé. Man toujours li ma lay wax ba pullo, dama naa la yow Ablaye Ba, yow politique waroo soo ragal, da ngaa war a ñeme, te dinañ la boot, dinañ la ngemb nga dem de l'avant, ndax sa turandoo c'était un politicien. Ablaye Ba mooy sa maam, il était politicien au temps du Parti socialiste, il était député. Donc yow war ngaa mën a gëm sa bopp. Donc tey jii suñu doom nga, yow lañ fi investir, duñu soxor ba pour la dinañ la jàppale pour li président Ablaye Dieye bëgg nga teg ko ci loxo. Macha Allah, kontaan nañu, macha Allah, dalal leen ak jàmm. Damay gàttal rek. Fii nag am na ñu fi ne de, Waaye mënaluñ ñu dara parce que defaluñ ñu dara. Siré Dia bam fi ñëwee dañ ko doon jàppale di ànd ak moom di politique, mais ba politique bi amee ci la suñu avec mosu see am dara. Te ci la c'est une femme battante daa yor avec am di mobiliser. Ba nga waxee dama ne bàyyi naa ci loog mobilisation parce que elle est très forte sur ça. Dëgg laa la wax sànq, mu yàgg tàllal lekkatam mosul am dara. Man mi ma yàgg tàllal sama lekkat mosuma am dara. Ñu mel ni que ñun ay baadoola lañ wala xamuñu sax lan la, ndax toujours guy gi nii fii fu bàyyi laay jëm ba raay ba ñun boole ñu see boole si dara. Waaye tey président Ablaye Dieye am nañ la, ñun namatuñu dara. Dañuy naan am nañ la, ñun namatuñu dara. May ma waaw président Ablaye Dieye, may ma, may leen ma président, may leen ma, may leen ma, may leen ma, ma teeral nag dafa yàgg guddi na. Président Ablaye Dieye, président, may leen ma fi may damay terminer parce que nag guddi na. Président Ablaye Dieye, prési Mbaye Sène neel prési ñun namatuñu dara, ragalatuñu dara, na xam ne ay dame de fer ñoom ñoo ànd ak moom. Koñ gi fii ñun ñoo ko moom. Incha Allah le 23 bu soobee Yàlla dinañu très triompher. Vive Ablaye Dieye! C'est loolu la ñuy ñaan bu soobee Yàlla. Dañuy faral di wax ne saxaar bu jubee gaar day corné. Saxaar bi moom lañ doon xaar, mooy locomotive bu buntu dépôt. Lépp dina leer te yow yaay leeral lépp. Ñun yaay suñu lumière, macha Allah. Je m'excuse, gudd na, maa ngi jéggalu.